Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mbokk yi jàkkaarloo ci duñu seetaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julliwaat ci yonentam bu tedd Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, dellu si santaat bu baax sunu yaakaar teeg ëllëg di ko tedd ki di Seexul Xadim Xaadim Rasul. Ñoo ngi amati mbégte kontante di ñaanal xalif général kulu murit Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool Mbàkke ci ànd ak wér. Ñaanal ko itam mbooleem njaboot ak Seexul Xadim gépp, tàmbalee ko Daaru Xudus kër Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ba ci kër Cheikh Mouhamadul Murtada, kër Soxna Faat gi ba ci kër Soxna May, mbooleem seex yi nga xam ni dañoo ànd nag Serigne Touba Xaadim Rasul ba làq ngërëmam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar nag mbooleem taalibe yi. Mbokk yi nag, tey jii di 12 fan ci weeru janvier, kenn ku ne xam na ni joxante woon dox daje fii ci Daaru Njaay ci bés bu am solo bi nga xamante ni moom la ñuy waajal, di fàttaliku suñu jàmbaar ju mag ja di Serigne Darou Assane Ndiaye, di fàttaliku murid saarix ba di Serigne Darou Assane Ndiaye, di fàttaliku ka nga xamante ni bi liggéeyal ku tedd ki di Seexul Xadim Xadim Rasul ba làq ngërëmam, ka nga xamante ni bi sunna jëmu ko, aqiqa jëmu ko, sariya jëmu ko, léppam jëf na ko Seexul Xadim Xadim Rasul, lépp itam jox na ko suñu Borom subhanahu wa taala. Mu mel ni mbokk yi, 20 fan ci weeru janvier bu nekk, mbooleem njaboot ak Serigne Darou Assane Ndiaye, moo xam góor, jigéen, mag ak ndaw, daañu joxante dox daje fii ci Daaru Ndiaye, ci Daaru Xuddoos, ngir def li nga xamante ni moo di màggal gi, fàttaliku ko. Fàttaliku googu nag di ngëneel, di tuyaa ba di tawféex. Tawféex jooju nag, kenn ku ne xam na ni dafa am benn pàcc bu am solo boo xamante ni def nañ ko, muy ziar général bi nga xam ni am na ni ki bërka démb ci samedi bi fii ci Daaru Ndiaye, ci teewaayu ki nga xamante ni nag moom la ñëpp di ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, mu di Serigne Abdoul Khadir Ndiaye, di xalifa Serigne Darou Assane Ndiaye, feggoog nag mbooleem ay rakam, feggoog mbooleem taalibe yi, mbooleem jamaa yi, mbooleem dawaayir yi nga xamante ni ñoo ay ci kii biir kër Sëñ Daaru Assane Ndiaye ak kër yu fasantikoo yi nga xamante ni ñoo nekk ci kër Sëñ Daaru Assane Ndiaye. Ndax kenn ku ne xam na ni wahdatul muslimin, muy benn ak jullit gi, waa kër Sëñ Daaru Assane Ndiaye dañ cey dox kemtulaay kàttan ba mbooleem njabootu Sëñ Daaru Assane gi ñëpp dañ leen di fàttali ko ci benn bés boobule. Tey jii nag nekk mbale mi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nasaafatu minal iman, set ci gëm Yàlla la bokk. Moo tax nag ba saa yu ñu dajale war a dajale mbooloo, du ñàkk li nga xamante ni bii moo di ñuy set setal dëkk bi nga xamante moo di Touba ak li ko wër lépp. Kon nag moo tax kon gis ngeen mbokk yi, gis ngeen itam waa Sonacet, taxawaay bu am solo bi nga xam am nañ ko ci mairie bu Touba ak mboole seen ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci bés bi rek. Gis ngeen ko boobaak léegi, tàmbali ci suba ba léegi, ñi ngi nag wéyal mboolem quartier yi nga xamante ni ñoo wër Daaru Njaay. Ci kanam tuuti daan ànd ak yéen ci ay reportage, ay témoignages ak lépp li nga xamante ni bi aju na ci bés bi ak nan lañ koy taxawoo. Bu ñu nee ba ca kanam itam, incha Allah, kilifa gi dina génn yeble ñu def yeewu mbooloo mi nag. Loolu mooy li nga xamante ni mooy pàcc mujj ni ñu ko baaxoo defee at mu jot. Ànd koog nag seen mboolem télévision yi fasantikoo yi nga xamante ni moom ngeen àndal ci durant ñuy amal événement bi booba ak léegi. Kon bis bi le 20, incha Allah rabbi.
Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàlla ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ko mu doon turam wasiiw na fi dunyaa dun ko.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki njabootuk sëñ Darou Hassane, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, waaye itam di ziare mbooleem mbokk yi nga xam ne teew nañ ci bis bi. Jiital ci nuyu bi ak ziar bi sahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sun borom subhanahu wa taala mu guddalu fanam lool te wéral ay cëram, waaye ñaan ko jëwriñam di ko nekkal Daarul Xudus, Serigne Cheikh Mbacke Madina, ñaan sun borom mu guddalu fanam lool ak mboolem ñi nañ ci ne ci ron keppaaram yëpp. Ñaanal ko Serigne Abdoul Khadir Ndiaye mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu uf njabootuk Serigne Darou Hassane gi ak mbooleem buntu kër yi Serigne Darou Hassane yëpp. Mu mel ne sababu li nga xam ne mooy jubluwaayu mbale mi mooy di waaj bis boo xam ne muy le 20 janvier, bis boo xam ne yaakaar naa bu ñu xasee dugg ci janvier rek kenn duutu nattableti bis boobu, mooy bisub Serigne Darou Hassane Ndiaye, mooy jàmbaari Serigne Touba radiyallahu taala anhu, nga xam ne ca góor Yàlla yi la bokk. Ñu am bis bu nga xam ne moom lañ koy fàttalikoo, waaye di ko ci ñaanal njabootam gi, di ko defee fii ci Touba Darou Ndiaye, ci buntu kër Serigne Abdoul Khadir ak mboolem buntu kër Serigne Darou Hassane yi nga xam ne teew nañ yëpp, waaye itam ci njiital fédération bu jamaatu Ahibaay Cheikh Hassane, waaye ànd ko itam comité directeur bu section bu Touba ci njiital Serigne Khadim Ndiaye al imam, mu ànd ko commission yi nga xam ne Ñoo seq Jamaatu Ahibaay Cheikh Assane. Waaye itam Yàlla dogal fii ñu toll nii ci njiital sëñ Xaadim Gueye mi nga xam moo jiite commission bi, ñuy taxaw taxawaay bu am solo. Lii nag bokk ci liggéey commission sociale, mooy taxawaay boo xam ne bu ñu tollee fii rek activité commission bu nekk am na ay activités yu koy xaar ci liggéey boobu. Yàlla dogal nag activité bi bokk ci commission sociale, ñuy taxaw bis yu mel nii ngir ak set bokk ci doomu aadama, waaye ak set itam bokk ci maanaam lu rafet, lu taaru, loo xamante ni si ne bu ko nit gisee dana ko xemmem. Loolu nag tax na set setal bokk ci commission sociale, ba tax na bu nu masaa dugg la 10 janvier jëm kaw rek, ñu jàpp benn bis boo xam ne ci la ñuy maasee setal Daaru Njaay ak li ko wër lépp ngir waajal ko bisub Serigne Darou Hassane boobu ci ndigal Serigne Abdoul Khadir ak mboolem ay rakkam. Commission sociale di ko taxawu, mu nekk commission santé, commission relation, waaye ak commission développement, muy commission yi nga xam ne ñoo bëgg ñoo sëq commission sociale. Ñu am ci ay taxawaay ak mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal yëpp. Ci biir loolu itam, bu ne commission sociale da koy delloowaat ci biir Jamaatu Ahibaay Cheikh Assane, ndax bu ñu xasee ba ak si fii rek commission amatul, Jamaatu Ahibaay Cheikh Assane moo taxaw. Bu boobaa nag képp ku yaakaar sëñ Darou Assane wala ngay ab soppeem, yaa ngi ci biir liggéey boobu. Moo tax ñu ngi sant ba association yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi ak waa xidma bu ko sëñ Mamor moom sëriñ Mbacke Bousso mi nga xam ne jàmbaar la ci kër sëñ Darou Assane, di boroomu taxawaay, di boroomu bëgg goo xam ne bu ñu xasaa na toll fii rek yitteem ak bëgg-bëggam yëpp day dellu si ci njaboot gi. Loolu tax na bu ñu gisee association yi rek xel day dal, waaye bu ñu gisee itam xidma boobu suñ xel day dal. Ñoom kat ñu xam ne am nañu yaakaar ci kër gi, waaye am nañu bëgg, am nañu cofeel. Moo tax ñu ànd ko mbooleem fédération Jamaatu Ahibaay Cheikh Assane ci bis bi nga xam mooy le 12 janvier, ngir taxaw taxawaay boobu, ngir fexe ba lépp lu ne ci Darou Khoudoss rek ci ab taqaay ñu dindi ko, waaye setal itam buntu kër yëpp ci taxawaay yu am solo yooyu. Mbokk mi, mel na ne daal loolu la commission sociale doon taxawu, ñu ànd ko waa UGG ak itam waa oto yi nga xam ne ñoo yaakaar kër gi, tañ ànd ko ak ñoom, muy lépp loo xam ne luy jumtuwaay la, loo xam ne lu ñu liggéey la Sëñ Darou Assane rek. Tey ji nit ñi génn nañ, ñu génne matériel bi, ñu liggéey ko ci taxawaay bu rafet boobu, ngir lan bëgg balaa naaj yu gën a tàng rek liggéey bi ñu song ko ba man koo daan. Ñu fexe itam dem ci sëñ Abdoul Khadir mii xalifa sëñ Darou Assane, mu yeewu ñu mbooloo mi. Kon daal taxawaay boobu la commission sociale am, waaye nag di ko delloo itam ci loxoy Jamaatu Ahibaay Cheikh Assane, di ko delloo ci loxoy fédération bi, waaye di ko delloo itam ci loxoy section bu Touba ci njiital sëñ Khadim Ndiaye imam. Kon taxawaay boobu daal la mbokk yi am ngir ñu ànd liggéey liggéey bi ba mu set wicci, lépp loo xam luy taq la rek ci dëkk bi ñu dindi ko ba mu rafet, ba mu taaru, ba ku fi jaar rek xam ne kat waa Jamaatu Ahibaay Cheikh Assane, waa Daaru Ndiaye am na lu ñuy waaj, muy bis boobu mag boobu, muy le 20 janvier, doon bis boo xam ne nekkatul bis bu ñuy nattable, nekkatul bis boo xamante ni bis bu ñu kenn di laam-laame la, muy bisub Serigne Darou Assane Ndiaye radiyallahu anhu. Mbokk mi, kon moo tax barke démb njaboot gi génn ñu siyaare sëñ Abdoul Khadir mi fi nekk sëñ Darou Assane. Tey jii nii ñu setal dëkk bi, am na ci yeneen bisit yoo xam mi ngi suñu kanam. Noonu la ko fédération Jamaatu Ahibaay Cheikh Assane di ànde ba keroog ñi àgg ca bisub le 20 janvier bu. Mbokk mi, ñoo ngi tuub bu baax ci kaddu yi, lu ci jub Yàlla, lu ci dëng kenn yónni woon mu doon wax la. Ñu ngi sant bu wax, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ak bokk xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax. Newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy. Feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam sëtub maam Demba Njaay njare la. Kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cos.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di leen jaajëfal baax, sëñ Abdou Baaxe, sëñ Moussa ak mboolem ñi ngeen ko àndal. Bi ñu xëyee la ñu tàmbalee mbale mi ci buntu kër sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Darou Assane, jaar ci buntu kër yëpp, ni nga ko waxee, ci Daaru Njaay gépp li ko wër lan fës kee ne set setal. Ñu soññe woon ko nag bi ñu waajal màggal gi, ne woon bu ñu agsee tey jii ci la 11 bi jàpp le 12, le 12 bi janvier, ñu dajee Daaru Njaay ngir mën koo setal. Waaye wax dëgg Yàlla, jëwriñ ñi soññee nañ ko, waaye mbooloo mi wuy si nañ, ndax bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci, ñu ngi bale takk-takk yi nekk ci kër yi yëpp, ñu ngi koy jël di ko yóbbu. Mu mel ne kon soññee bi nga xam ne doon nañ ko soññee, mel na ne taalibe yi dégg nañ ba wuy si nañ, nga xam ne ak pësteef gën leen xamee woon ba tey jii moom rek lañ gis. Kon bi ñu xëyee daan ba léegi ñoo ngi ci mbale mi, ba am na yaakaar ne li des bëreetul ñu àggal ko incha allah.
Yan matuwaay ngeen jël ngir tey bés bi mën a yem?
Waaw, yan matuwaay lañ jël mooy ànd nañ ko ñi ko war a àndal ci lu mel ne maire bi ak Touba ca kanam, ànd nañ ko ñun, ànd nañ ko ñi nga xam ne it Yàlla dogal na ñoo nekk ci wàllum taskatu xibaar yi, muy ni ma ko waxoon léegi, ngir soññee ko ñu ànd ak lépp loo xam ne day setal mbale mi, moo xam ay radu la, moo xam fourchette la, moo xam bale la. Ànd nañ ko mbooloo mi ak i masque yi nga xam ne dañ koy takk ndax poussière bi, yooyu yëpp waajale nañ ko mbale mi ngir bëgg lépp rek yemb incha Allah. Bu ko defee ñii dañuy bale, ñii di radu, ñii di tonni di yóbbu ci camion yi. Kon noonu rek lañ taxawoo mbale mi, fas bëgg nañ daan lépp luñ ci def rek mu yemb incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di siyaar, di leen bal àq ca di leen bal àq, di ñaan Cheikh Mamadou Muntaxa al Bachir, borom bi kàttanal ko, tëral ko, di ko ñaan Cheikh Abdoul Qadir, di ñaan way daw li Yàlla wàcc ci yërmande seen kaw. Comme ni ko Cheikh Touba Ndiaye waxee léegi, set moom mooy lépp lislaam. Lislaam set mooy lépp, ndax sunu borom bu ne inna laa yuhibbul mutawaabiin wa yuhibbul mutatahirin, Yàlla bëgg na way tub yi waaye bëgg na way laab yi. Set nekk ci ñaari anam: nit ki dana set te moom sellul, nit ki dana sell te moom setul. Kon ay sew-sew la, waaye set moom mooy taarub lislaam, mooy jiitu ci lépp. Kon nag képp koo xam ne da ngay woote foo xam ne ay mbooloo dañu fay dajee, mbooloo barab yéen war a dajee ak mbedd yéen war a jaar, la ci njëkk mooy war naa mën a set ba lépp luy xeetu microbe war faa mën a jógee. Nii nga xam noonu la ñuy balee, noonu la waa service d'hygiène di ñëw di pompe kër yi, parce que loolu lépp dafay bokk ci jumtuwaay, matuwaay yi nga xam ne nit ki bu ñëwee am ci tuyaaba, am ci ngëneel yi, mu bañ yóbbaale benn feebar. Kon ay matuwaay lañ jël, waajtaay woo xam ne saa bu bis bi jubsee dañuy wër mbooleem Daaru Njaay gépp, setal ko ci fànn yëpp. Ndax it comme ni nga ko waxee léegi, dafa bokk ci nit ki ak gëm Yàlla moom muy set, ndax jullit bi moom su noppee set rek daanaka mën naa bañ doon ak njullitam dafay des lu baree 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 bari. Moo tax ngeen gis mbooleem jëwriñ yi, kilifa yëpp, saa bis bi ñëwee ñoom ñëpp benn wàccuwaay bi lañ ci am, mooy ñun ñëpp dañuy jóg dugg ci biir kër yi, set ko, setal ko. Loolu nag dañ ci sant mbooleem kuréel yëpp, ndax nekkul ne waa kër Sëñ Darou Assane rek ñoo fi nekk, ndax Sëñ Darou Assane moom kuréel gi daa wuy ba jamaatu Ahibaaw mooy képp ku sopp Sëriñ Darou Assane, noonu la kuréel gi tudd. Maanaam nekkul waa kër Sëñ Darou Assane rek, jamaatu Ahibaaw nga xam ne soppe Sëñ Darou Assane ñoo ngi ci, taalibe yi ñu ngi ci, association yi ñoo ngi ci, képp ku bëgg lu baax yaa ngi ci biir. Xëy na kon loolu mooy ak yaatal, ndax lu xaddu Yàlla maanaam mooy jullit ñi dañu war a yaatal ci fànn bépp. Moo tax nag mboolem kuréel yi nga gis rek te ñu bëgg lu baax, ñoom ñëpp ñi ngi fi fexe li nga xam ne mooy entourage bi wër Daaru Njaay gépp, ndax màggal gi dafa nekk màggal goo xam ne tey boo ñëwee ba ci bis bi, bu doon a baas bi doo xam fan, doo xam gan kër mooy kër xalifa bi. Maanaam bu doon a baas mag bi doo xam xalifa bi fan la dëkkee, ndax mbedd moo dem da ngay jàpp ne fii mooy borom màggal gi. Loolu nag sëñ Assane, loolu Yàlla moo ko dimbalee loolu, ndax sëñ Basiru ba muy bind naan Assane Ndiaye, sëñ Assane Ndiaye ku bari mbooloo la te jamono sëñ Basiru ba léegi nga xam ne boobu ñun gëneegoon jamono, gane fi jamono, am fi kër, am fi njaboot. Kon njaboot googu day mel ne dafa yokk, soppe yi ñëw dollee ko ci. Kon nag mbooloo mel noonu ku leen dajale war nga waajal ci xeetu jumtuwaay yëpp. Bi ci jiitu nag mooy première étape bi mooy set ci fànn yëpp nag. Ci set dafay joxe wér-gu-yaram, set dafay tax nit ki sax boo ko doon jox aw ñam te setoo sax duñ ko mën a xewloo. Kon set moom ci fànn yëpp daal la. Kon xam naa ngir bañ mu gudd daal, noo ngi sant baax organes yi fi teew yëpp ngir di couvrir lii. Sant nañ bu baax ñëpp rek, incha Allah.
Daan lu jiitu Seex Bamba feeñ, lislaam la ñuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm, bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay, ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati. Ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur, lu Yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñcaati. Maam soxna Amina kan mooy ismu hë dëggalal, ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti. Daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm, ba am ko buur Yàlla jël sëñ Daaru jox kooti. Buur Yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful, ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati. Ngir ndey ju bon juy xul.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, njabootu sëñ Darou Assane, fu waay man di nekk di dégg sunu kaddu, noo ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccaay bu baax, di sant Yàlla nag bu baax a baax ci fii nga ñu fekk, waaye di sant Yàlla bu baax a baax ci bis bii nu dëgmal, di sant Yàlla bu baax na ci liggéey bii nga xam ne moom lañ nekk di waajal li nga xam ne mooy màggalu sëñ Darou Assane gi. Mbale mii nag dafa nekk mbale moo xam ne at mu jot jamaatu Ahibaa u Seexel Hasan, muy daayira sëñ Darou Assane bi, Ñoom ñoo koy organiser ngir waajalee ko màggal gi, muy dig-digal bi nga xam ne li ëpp ci mbooloo mi fi la ñuy nekk, moom la ñuy set setal ba mu set wicci. Commission boobu nag ñu dénkool commission bi nga xam ne mooy commission sociale. Loolu nag ci coordination yu am solo yoom yi nga xam ne ñoom moom lañ koy def. Suñ jëmm ji nag di ñëw di wax ak yéen, ànd ak mbooloo mi, ngeen gis Yàlla dafa dogal nu bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ñu dénk liggéey yi am ci kër gi. Looloo tax ñu ànd ak mbooloo mi ngir di leen orienté fii ngeen di dugg, lii ngeen di jël, nii ngeen di jëm, ba keroog mbale mi egg. Ndax mbir boo ko organisé wut, liggéey ko dafay jafe. Loolu moo waral loolu. Kon mbooloo mi, wax dëgg Yàlla, takku nañ bu baax a baax a baax a baax. Ci jamono jii ñu toll, ñi ngi tàmbalee ci fi nga xam ne mooy marché Darou Khoudoss, ak si fii nga xam ne mooy Hizbut Tarqiyyah Darou Khoudoss, fas yéene jëm fi nga xam ne mooy tokkoor ba. Su noppee nag doo delluwaat ci kilifa ga mu mën a ñaanal mbooloo mi. Kon taxawaay boobu daal la ñu am ci waajal li nga xam ne mooy màggal gi. Mu doon mbir moo xam ne at mu jot daayira bii di Jamaatu Ahibahil Cheikh Hassane moo koy organisé. Nun ñii nag ñëpp ak kilifa yeeg yëpp ñi ngi ci biir mbooloo mi, ànd ak njaboot gi, ndax lépp rek ci kër gi nun noo ko bokk. Nu ànd ak njaboot gi di ànd di liggéey ngir mën a soññante, ndax dafa am solo lool ngay liggéey gis sa kilifa wala nga gis sa jëwriñ ci biir. Loolu nag wane na ci biir mbooloo mi cawarte gi am ci ñoom. Da ngay xool boo xëyee ba ni naaju tàng, koo soññi dafay bég lool, du wan ne xiif na, du wan na mar na. Kon loolu nag tawfeex la, waaye liggéey la boo xam ne tamit liggéeyu sëñ Darou Assane la. Nga gis ndaw ñi ñoo ko composé, ànd ko lépp di taxawaay yooyu yu am solo yooyu daal. Wax dëgg Yàlla, amaguñ benn jafe-jafe ci suba ak léegi bi nu àndee ak mbooloo mi di liggéey ci taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy taxaw ci wàccaayu màggal. Waaw, matuwaay yi nag weesuwut lépp loo xam ne dafay tonni, muy oto yu mag yi nga xam ne dafay tonni mbalit mi, ñi ngi ànd ak mbooloo mi. Taxawaay bi nga xam ne tamit mooy ndox mi mat na sëkk. Matériel bi nga xam ne moom mooy dimbali nit ñi, muy bale yi ak tonnikaay yi, loola mat na sëkk. Loola ci matuwaay yi nga xam. Waaye ci biir nag système bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee, boo xoolee jigéen ñi ñoo fare ginnaaw, yor li nga xam ne yor li nga xam ne moom moo jëm ci mbale yi, bale yi lañ yor. Su ko defee amaan na beneen kuréel boo xam ne ñoom ñoo topp seen ginnaaw di tonni, waaye amaan na beneen kuréel boo xam ne ñoo leen jiitu, muy góor ñi, ñi xaw a am waxambaane, ñu koy wax doole ndaw, ak yeneen i kuréel yi nekk ci biir. Ñoom ñooy wut seeni parla di dugg ci mbedd yi, di dajale mbalit mi, di ko indi. Nga xam ne camion bi daanaka moom nit ñi duñu ànd, waaye moom mbooloo ma ca kanam ñooy ànd. Système boobu la ñuy liggéeyee. Matériel bi tamit manque mat na, amuñu benn jafe-jafe ci waxtu wi ñu toll daal. Ñoo ngi sant bu baax nag, di ñaan rek suñu borom mu dimbali ñu ban àgg ca bis ba ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Toog di xas sëriñam, di wàññi dépaas, du koy jur doom ju yéemaate. Ku baax te sell di sonnal Yàlla ak sëriñam, te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti. Lii tax nga am doom ju ñuy raamal, ndeyaa ko lëggéey. Lu baax nga tex bay ko, moo tax góob nga yiwwaati. Sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal, dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sangam baati. Sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yaafus du ko yor, ciy mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti. Yéem naa Sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel, cig dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati. Yéem naa ko ci sàmmaku way ak ci wattandiku, ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate. Yéem naa ko ci gëm akuk lislaami dee su ko jam, sariixatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati. Yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy, ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu Bambaati. Yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo, ku xam ci aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti.
Jërëjëf. seytaan rajim. Bismillahi rahmaani, barke borom Tuubaa. Mbooloo mi ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen tuubal, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, waaye di jiital ci nuyoo bi siyaar bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, suñu borom dolli ko kattan ba mu eggale naal yëpp ci barke Cheikhul Khadim. Di leen siyaar bu baax, di ñaanal xalifa Serigne Darou Assane, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, kattanal ko ba liggéey bi mu am yéen yéene ji saa borom may ko mu eggale ko ci barke Serigne Darou Assane. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax di santaat Yàlla suñu borom, moom mi nga xam ne moo ñu may fekkee at yi passé ba may ñu fekkaat at mi, ñu ànd ko yéen ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Serigne Darou Assane Ndiaye bi, ñi muy diggante Xidmatul Xadim ak waa kër Serigne Darou Assane.
Waaye dañuy profité waale rek di siyaare suñu jëwriñ ji muy Serigne Mamor Bousso. Ku nekk xam na ne tamit liggéey bi fonk na ko lool, fonk na waa kër Serigne Darou Assane, fonk na liggéey bi ci nga xam ne mooy mbale mi. Saa su nekk, at mu nekk bu ñëwee rek, saa su nekk mi ngi ci soññee. Yàlla def nag tey dafa nekk ci ay tournée yoo xam ne dafay nekk yoo xam ne daa nekk ci li nga xam ne mooy wàccaayu li nga xam ne mooy Poroxaan ji, ba tax na téewee ko, waaye xol bi ak xel mi yëpp mi ngi fi. Ndax ku nekk xam na ne sëñ Mamor Bousso mi nga xam ne moo jiitee Xidmatu Xaadim bu sëñ Mbàkke Bousso, cofeet gi am ci waa kër sëñ Daaru Asan ba wujj mujj wëlbati ko, bëgg gi mu bëgg sëñ Daaru Asan ba dem ba tuddee sëriñ Daaru Asan Njaay doom. Kon yaakaar naa bëgg moom mënut a passé foofu. Liggéey bi ñu ànd ak ñoom nag, Yàlla def nañ ñun waa kër sëñ Daaru Asan, waa Xidmatu Xaadim, dañoo nekk mbooloo yoo xam ne dañoo jaxasoo, ndax ñi bokk waa kër sëñ Daaru Asan dañoo mujj bokk ci li nga xam ne mooy waa Xidmatu Xaadim bu sëñ Mbàkke Bousso. Yàlla def tamit ñoo bokk Gede gi nga xam ne fa lañ dëkk. Xidmatu Xaadim tamit nekk ab kuréel boo xam ne tamit mi ngi sosoo ci li nga xam ne mooy mbalem Touba mi nga xam ne dañuy bale Sëriñ Touba dëkkam bi saa su nekk moo bale bu mbale mi jubsee. Waaye lu jiitu loolu, waa Xidmatu Xaadim dañoo ànd di liggéey sëñ Touba ci biir dëkk bi. 15 fan yu nekk ñuy wër dëkk bi di liggéey xidma bu mën di doon nag, moo xam dañ leen a woo ci waa kër sëñ Daaru Asan, moo xam fu ñu leen mën di woo, dañuy dem di liggéey ngir jëmi Sëriñ Touba. Xidmatu Xaadim nag nekk loo xam ne ni kuréel bu mag la boo xam ne ba mu taxawee lee mu diire lool. Yaakaar naa kenn du ko natable Gédé, waa kër sëñ Daaru Asan tamit duñ ko natable. Ñun nag ñu nekk benn boo xam ne nii waa kër sëñ Daaru Asan moom sotti ceeg jëf la rek. Di ñaan liggéey bi daal, lépp luñ ciy liggéey yàlla nañ ci dajeeg ngërëm sëñ Daaru Asan. Te xam nañ ne tamit kii nga xam ne moom la ñuy liggéey muy sëñ Daaru Asan, ku nekk xam na ne ci góor yàlla yu magee ci la bokk. Ku nekk xam na tamit lépp lu ko waa liggéeyal nekkul loo xam ne dafa asaar. Jàpp nañ ne que sëñ Daaru Asan ñaq bi yi ñu koy ñaqal duñu réer mukk, te lépp lu ko waaye jëfal yaakaar naa am mbégte lay doon ak bànneex ak yokkute, te du dellu ginnaaw mukk. Kon nag lii nga xam ne bañ ñamee liggéey ba léegi, saa su nekk at mu nekk góor yàlla yi waa kër sëñ Daaru Asan saa su nekk ñu ngi woote guddi ak bëccëg di ñu woo ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Kon nag lépp luñ ci jëf yàlla nañ ci dajee ngërëm sëñ Daaru Asan ci barke Cheikhul Khadim.
Sëñ Xaadim, sëñ Moussa, noo ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di ñaan sëñ Tuubaa dool laa taxaw te dool laa dimbale ba liggéey bi yëpp rek sama borom defal lañ tawfeex. Nuy santaat bu baax yàlla sunu borom di nu mayoon waxtu wi daaw nu teewoon ko ànd ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyal sëriñ Daaru Asan Njaay, xam ne jàmbaar la joo xam ne ku ko liggéeyal am na pay ca moom rek moo mat a ñaqal. Moo tax ñu bàyyi sunu lépp ak sunu coono ak lépp ñëw fas yéene jariñu ci bisam bii, ci liggéey bi nga xam ne moom lañ koy liggéeyal. Di ñaan nag boolem ko fi teew ci barkeb sëriñ Daaru Asan, barkeb Cheikh Abdou Khadir mi nga xam ne moo ko fi toogal, nii ñu ko balee ba mu set, bu ñu fi jógee yàlla na set wecc noonu ak i bàkkaar te defal na am yëkkatiku tànk yi ñëw yi ak dellu yëpp, yàlla na ko yàlla def aw yiw, yo dellu yàlla na ko yàlla def ak njëkkal. Di ñaanal baax Cheikh Abdou Khadir suñu borom yàggal ko fi lool ak boolem njaboot sëriñ Daaru Asan Njaay gépp. Ñu ngi sant di gërëm di siyaare sëñ Maam Mor Bousso ci di ko ñaanal, ndax mooy sunu jëwrin, comme ni ko sëñ Xaadim wax rek, daa ne ci wàccaayul Poroxaan ji moo ko tee ànd ci lii, waaye da daan ànd ak ñun nekk ci lépp. Kon noo ngi sant góor, di sant jigéen, di sant soxna yi nga xam ne ñu ngi suñu ginnaaw, soxna Soxna Mbay, soxna Ndey Aan ak soxna Joor, nga xam ne ñoom daanaka fu góor ñi teg seen tànk bu ñu teggee ñu teg fa seen tànk, ñu ay jàmbaar lool. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Sëñ Moussa, noo ngi bég day ñaan sëñ Tuubaa defal tawfeex, ndax yow yàgg nañ lool ca Lamp Fall ba léegi lii lañ la xamee. Ñoo ngi ñaan sëñ Tuubaa defal la ci ak leeraange ak yëkkati ko ba faaw, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf, noo ngi sant njaboot sëñ Daaru Asan Njaay gépp, di siyaare ñëpp, di jéggulu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fi wayati. Njarek sayar gee fa njaambur moom la feeñe atum 1800 ak lu tof tuuti. Tofal na cib lim 58 at. Cib tënk mooy xansa sin neel tekki seet looti. Miilaadi yaa di atum Xiisaa ci laa ko defal. Taarix ba jàpp ko 1858 ati. Rafet ne feeñiin ñu jortal kob liggéey bu rafet. Tuddew turam rafetal Asan gisal liiti. Yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ñu fi mën di nekk, kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di leen balu xàq bu baax te di leen ko baal, di leen jéggalu itam te di jéggal ñëpp. Di sof sunum nuyoo rek niñ ko doore woon ci suba teel gi, ñaanal sahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sun borom subhanahu wa taala mu guddalu fanam lool te wéral ay cëram.
Waaye di ko ñaanal jëwriñam di ko nekk Daarul Xudus di Serigne Cheikh Mbacke Madina, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu guddalu fanam ak mbooleem njabootu Cheikh Moussa gi yëpp. Nu wàcc ci atub Daaru Njaay, nuyu ak ziyaare Serigne Abdul Xaadir, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu guddalu fanam lool, wéral ay cëram. Waaye na ko yoon itam di nuyu mboolem buntu kër yi Serigne Darou Hassane yi fuñ fi man di nekk, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci turu commission sociale, waaye ci turu itam bureau comité directeur Serigne Khadim Ndiaye al imam, ci turu fédération bi Serigne Abdou Ndiaye wilaya. Serigne Khadim Dieye yónni woon ñu ñu jotlil ko ay kaddu yu cant ak ay kaddu yu ngërëm ak ay kaddu yu cant loo xamante ni lu ci manqué rek ci man la, waaye fa mu jóge mën na sëkk. Jiital ci cant gi mbokk yi nga xam ne ñoom la suñu borom subhanahu wa taala dogal ñu àndoon ak ñoom liggéey bi. Di ca jiital ci sant yooyu waa kuréelu bu kër Serigne Mamor bu Gédé Bousso, ci ab taxawaayam, ci yitteem, ci bëggam ci Serigne Darou Hassane, mu yabaloon fi ak njabootam. Buñ ci jiitalee Serigne Khadim ak Serigne Ami lay rek mu yóbbaale mbooleem ñi ñu àndal. Waaye ñu ànd ko itam ak waa daayira sopp Serigne Fallou, ñoom itam ci seenub taxawaay. Ànd ko itam ak daayira Miftaahu Saada bu Touba Aliya ci njiital Serigne Mohamed Ba. Waaye ànd ko itam waa xuddaamu Serigne Hassan Ndiaye ci njiital Serigne Mambay général Serigne Hassan ak Serigne Mam Dam. Waaye ànd ko itam ak waa Touba ca kanam ci seenu taxawaay ñoom itam bu rafet tamatale lool, macha Allah. Wel na ne ñu ngi ci waar yi boobu ba léegi ñoom it wàccagun. Waaye kooku ànd ko ak mbooleem waa commune bu Touba ci njiital Serigne Abdou Lahad Ka. Mu mel ne léegi rek mbokk yi nga xam ne ñoom la fi yebaloon muy waa UGC ñu ngi leen di yóbbante ay kàddu cant ak ay kàddu ngërëm. Waaye ànd ko itam Serigne Fallou Fall, moom itam taalibib Serigne Cheikh Irada, joxe woon otaam ci suba ba léegi ñu ànd ak moom liggéey bi. Kon ak waa commission wala waa kuréel bi ñuy wax kuréelu doole ndaw bu kër gi, mu mel ne ñoom ñëpp taxaw nañ ci taxawaay bu rafet, taxawaay bu mat boo xamante ni si ne rafet na, waaye itam kawe na sunu njort lool. Sunu borom subhaanahu wa taala itam dogal ci suba ba léegi ñu tàmbale ko fii ci buntu kër Serigne Abdoul Khadir, dem fële ci tokkoor ba, lépp loo xam ne nekk na fi ci am mbalit ci buntu kër yi, ci biir kër yi, génne nañ mbalit moom yépp, waajale ko itam bis bi nga xam ne moo ngi sunu kanam. Kon nag nañ xam ne commission sociale moo jiitu woon ci liggéey bi, waaye da ko ànd ak bureau comité directeur, waaye ànd ko itam jëmmi fédération bi yëpp, ndax ñëpp ñoo ngi ci biir. Kon sëñ Xaadim mi ngi sant bu baax a baax a baax, di gërëm, ndax lii kat daa bokk ci liggéey yi nga xam ne jamaa bi da koy liggéeyoo, waaye teg ko ci loxoy commission bi rek mu nekk njiit loolu, waaye jëmmi jamaa bi yëpp ñoo doon taxaw taxawaay boobu. Kon ñoo ngi sant bu baax foo waaye jógee ñëw teew. Sëñ Xaadim mi ngi lay yóbbante kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm, wax ne bu doon jëmmi commission bi kasi la du mën a sottee nii, wala balaa sotti dañ ci def ay fan wala dañ ci def weer. Kon nag takkatoo googee sëñ Darou Hassane doon ñaan ci ak njabootam, sikkuur ne suñ borom defal na ko loolu, ndax bu ñu xasee woote amatul communication, amatul social, amatul culture, amatul administration, ñëpp dañuy maase jaayante, xam ne daal liggéey bi jàpp nañ seen faju aajo ci loolee la nekk. Kon ñu ngi koy gaaral sëriñ bi, di ko gaaral sëriñ Abdou Ndiaye wilaya bi jiite fédération bi, waaye di ko gaaral itam sëñ Xaadim mi nga xam ne moo jiite comité directeur bu Touba. Kaddu yooyu daal la jëwriñ waxoon ne na leen ko jot li doon kaddu yi cant, doon kaddu yi ngërëm, doon kaddu yi rafetal itam, waaye doon kaddu yi ndëgër laay yoo xam ne jàpp nañ ne fépp fu ñu jàpp ne liggéey bi bëgg na faa àgg rek, jàpp nañ ne lii kat ab taxawaay la ci loola. Kon ñoo ngi fàttali itam ba tey bis yi nga xam ne mu ngi ci sunu kanam, des na ko bàyyiloo xel mbooloo mi bu baax, muy don de sang bi nga xam ne commission sociale da koy amal itam ci njiital Sëriñ Xaadim Jéey mi jiite nga liggéey bi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Buñ ca àggee rek nu ko ñëpp waajal te xam ne li ñuy def defaluñ ko kenn, suñu bopp lañ koy defal. Waaye yaakaaroon na lool ñu ne waa Ndaamaatu dana ñëw ci kër sëñ Darou Hassane, don de sang boobu ñu ne moom la ñuy amal, ñun ñëpp ñu ànd ko ak ñoom ba nañ ko daa bëggee ñu amee ko ren nu kawe njort loolu. Kon képp ku jógee fii na bàyyi xel loolu te def ko ci am xelam, waaye fas ko ci ab xolam, te xam ne loolu daal ab liggéey la, ab taxawaay la, jaamu yàlla gu kawee itam. Bu nu àggee itam ca bis ba dañ ci am consultation gratuite boo xam ne képp koo xam bëgg naa xam fi suukaram toll wala ci yaramam, dañ ko ko xoolal te dara du ko ca fekk. Loolu nag day wane rek ne liggéey bi nuy liggéey sëñ Darou Hassane Fépp foo xam ne woote nañ fa ci lu mel noonu, ñëpp war nañ cee taxaw taxawaay bu am bu mel noonu, xam ne que liggéey bi loolu rek la. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax te gën ko bàyyi xel, te xam ne kàddu yi daal lu ci jub fa mu jógee mat na fa, lu ci manqué rek ci man mii ñu doon jottali kàddu yi la. Ñoo ngi tub baax ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dikkee mbooloom daayira bi àndandoo setal fii yëpp ngir waajale ko bis Sëñ Daaru Asan Njaay bi. Kon sëñ Moustapha nee na yéen ñëpp, kenn ku ne, ñi ñëw ak ñi ñëwul, mi ngi ñaan si barke Sëñ Daaru Asan Njaay, kenn ku nekk yéene ji nga amoon ak pas-pas bi, Yàlla nag suñu borom nangu te faral ñu suñuy bàkkaar, saafara ñu suñuy jàngoro, dolli ñu ay xéwal sa ay baati si barke Sëñ Daaru Asan Njaay. Li si doolee ko dañuy fàttali bisub suba bi mooy bis bi ñu jegee Sëñ Abdou Rahman Njaay, di sàkku mbooloo mi ñëpp teel a ñëw teew foofu ki Sëñ Abdou Rahman. Mooy bis boo xam ne Sëñ Abdou Rahman lañ ko jagleel, di ko amal ki Sëñ Moustapha Diop. Kon noo ngi koy yëgal ñëpp di si sàkku ñoom teewaay. Ni ñuy setalee bërëb bii, Yàlla nañ ci Yàlla setale suñuy bàkkaar yëpp, te Yàlla saafara ñu jàngoro yëpp, fajal ñu aajo yëpp si barkeb Sëñ Daaru Asan Njaay, barkeb Maam Sëñ Fall, barkeb Sëñ Touba. Waaye ñun ñi nañ ñaanal suñu bopp yàggal ko fi tamit at yow, ndax jotaay bi yaakaaru na lool. Kon ñun ñëpp nañ fasaale yi ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool, may ko at yow, ba moom li mu bëgg liggéey maamam mu def ko na ko bëggee, te Yàlla may ñu ànd ko at moom si barkeb Sëñ Daaru Asan Njaay. Amiin.